Mooy ñi nga xamante ni ñoom dañoo yaakaar ni ñoom buñ demul àjjana kenn du dem àjjana. Ñoom dañoo yaakaar ni ñoo gën ñëpp, ñoo dàq jaam Yàlla ñëpp. Ñoom dañoo yaakaar ni ñoom qualifié nañ ba seen tur yi leen seen papa tudde sax duñ ko tudde seen bopp. Dañuy dem jëli tur yu màgg yu garaaw, turu saxaaba yu garaaw, jël ko askanel ko seen bopp. Ba boo déggee seen ay tur da ngay yéemu, da nga naan ñoo fi gën a ragal Yàlla, te ay nit lañ comme ñun. Gis naa ci kenn ku ñu wooyee Baylo lu tudd. Baylo moom ñëpp xam nañ ni jàngul diine, jàngul dara dara, français la jàng. En général ñoom université la ñu nekk, français lañ jàng, ah anglais, arabe jànguñ ci dara, defuñu ban te wallahi lazim kenn jàngu ci alquran nag. Comme ñun niñ def nii, jaar daara xoos, dem jàngi majalis, ñëw nekk ubbi daara, ñoom loolu fekku leen ci. Ñoom jaar internet bu amul woon duñ xam dara ci diine, Google moo leen di jàppale. Xam nga ñu def, dañuy gis benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem Google traduire ko en français, ñëw di ko firee ni mu leen neexee. Duñ lijjanti sax nag xadis bi wér na war a wérul, jànguñu mustalax, jànguñu dara, seen yoon new ci. Dama def benn vidéo di waxtaan ak benn xale. Xale bi ni ma, ma laaj ko, xam nga dama am habitude di waxtaan ak xale yi naan leen Yàlla mi ngi fépp, Yàlla loo def mu gis ta. Man ba may jàng arrahmaanu alal arsi stawa, yaakaar naa boobu ñoom juddooguñ, ñoom ñii di wax juddooguñ. Pas-pasu jahmiya ak mu'tazila ba ma koy jàng yàgg na, maa ngi fàttaliku awwal i'daadi laa ko jàngoon, imaam Galaajo ko moom ko jàngaloon, parce que man CM1, CM2, sixième, cinquième, quatrième ba troisième, imaam Galaajo moo ma ko jàngal. Imaam Galaajo ko moo ma jàngal programme tawhid, moo ma ko doon jàngal. Kon xam nga xam naa loolu bu baax a baax a baax. Avant loolu, genre pas-pas yi dama ci juddu miin ko, xam ko. Xale boo koy jàngal da nga naan ko Yàlla mi ngi fépp, mu xam ko. Bu xamee ni Yàlla mi ngi fépp, day tax su waree sàcc dara wala mu war a laal dara, mu xam ni Yàlla nga koy bàyyi xel. Doo fi nekk di xuutal sa xel naan ko arrahmaanu ala kayfa istawa. Même ñun ñi sax bu ñu koy jàng dañuy wax ni yéen nit ñu bu leen lijjanti Yàlla na la nekk kaw aras ak yooyu noonu, te ay mag yu jëmm lañ. Loolu xajul ci bopp xale. Li naan alxuraan xajul ci bopp golo, mais yu mel noonu xajul ci bopp xale. Xale da nga koy wax lu mu mën a jàng, lu mu mën a xam. Yonent bi saasam bi mu toogee xale bi muy lekk, bu doon am mag la danaan ko xoolal sax, danaan ko lekkal normal, nekkal nit nga lekk normal. Mais ba mu nekkee xale lu mu ko wax? Yaa xulaam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Gis nga ni mu ko kiyee la. Moo tax loolu soo koy jàngal xale rek nga koy jàngal, comprendre nga? Kon donc booy jàngal xale ni ko Yàlla mi ngi fépp, loolu li nga ko bëgg a jàngal mooy lépp lu muy def na xam ne Yàlla nga koy gis. Ñun xam nañ ne xam-xam borom bi subxanahu wa taala moo nekk fépp, xam nañ loolu bu baax. Mais pédagogie jàngal xale, il faut ngeen xam ko ba pare. Des fois faaw ngeen ni leerlu nit ki li mu bëgg a wax lan la si jublu. Mais tëb tëb rek def vidéo, am na ñoo xamante ni bi dañuy yàkkamte benn Amar mi taman juum ma de, bu doon damaa juum sax ñu mën a wax damaa juum. Amar def benn faute bu ndaw, comme Amar moom siiw na, xaaral ma wax ci moom. Bu ko defee su ma waxee ci moom samay vidéo bi ne percé. Li ngay def kon xanaa Yàlla taxatul. Yow kan moo la fatawaa ba nga dem fatawa, nga dem indi ubbi ay xadis, 100 xadis, 40 000 xadis? Maanaam mu ngi mel ni ngay xeex ak benn melentaan, dem andi ay bomb, ay chars de combat, andi lépp pour xeex ak moom ci loo xam ne boo ko bësoon mu dee. Pour lan? Da nga ñëw pour jox ma ay leçon di ma wan ne ma man damaa juum que ni Yàlla, maanaam yow yaa ngi may askanele pas-pasu ay jahmiya ak mu'tazila, askanele pas-pasu yéefar, dem ba may def yéefar man. Xoolal ci vidéo bi mu dem ba may def yéefar man. Doo comprendre yow ban monde nga nekk ci nit ñi ni ñuy xalaate quoi. Man ay xale laa yor di leen jàngal pédagogie bi ñu nekk. Yéen suivre leen ma, moo tax wallahi suivre leen ma. Su ngeen ma suivre woon xam ne man damay defar xale. Man xale bu ma jàngal ba pare ci yow ba nga dem seen kër, say parents buñ la gisee, xoolal, bu doon da ngay jël doo jëlati, bu doon da ngay fen doo wax lu dëgg doo ko defati, bu doon da ngay taxawaal doo ko defati. Parce que pédagogie bi ma lay jàngale loolu Yàlla don la, Yàlla moom moo ñu ko may. Alhamdulillah nag, alhamdulillah. Qul ma sha Allah la quwwata illa billah. Yàlla nañu Yàlla sàmm def.
Man nag li ma gën a jaaxal ci samba boy yi ñiy sol seen tubéy rakk yi mooy ñoom seen yoon nekkut ci ku tuubagut, ku duggut ci lislaam, ñoom ñoru leen. Ñoom yokk xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, Seydina Muhammad ibnu Abdullah neexu leen, maanaam mu yokk neexu leen. Ñoom ñi ci nekk ku si néew te baax te sell lañ bëgg a détourné yóbbu leen ci njabootu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Ci jàngalekat yi Sëñ Saaliw am na ku ma ci mas a nettali ne ab samba boy da ko mas a fekk mu jàngal ay dong, muy jàngal dongo yi ci mbaarum njàng mi. Nga xam ne yaa ngi fekk nit mu yor alquranal axsamal akram.
Nga ne danga koy daxawa, di ko jàngal ay donga. Nee mu dikkee yaay ak tubéyam jëkk ne da koy daxawa. Xoola jikkoy Sàmba booy, maanaam xel ko mi Sëñ Saaliw, alxuraan ji dafa jàllaañoo tarbiya ga, nga dikk ne da ngay daxawa ñooñu, ci loolu leen woo. Daxawa xam nga mooy lan? Woote. Baatub arab la, da ngay mooy woote. Woo kan lañ ko def? Ku wuyu, ku wuy si wut saal bii. Bu ne woon dañuy woo nit ñi, bu ñëpp toogee dootoo woote, ñëpp ñëw nañ. Ka nekk ci bitti nga naan kaay lañ saal bi, dama leen soxla. Waaye ñoom dooleel Muhammad ibnu Abdul Wahab, ñëpp doon ni Sàmba booy mën a rey ay nit, mën a sulli ay bàmmeel, mën a toj ay nangam, toj ay jàkka, moo leen gënal fekk ka tuubagut fële. Comme ni nga gisee chaque jour murit gi, tijaan gi, nangam yi, chaque jour ngay seen ay nit di tuub, ñuy tuubal ay nit seeni kanam. Loolu tax neexul leen ñoom, mun sañoon loolu dolli ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam miñ naan ak nit képp la, moom ñëpp yam, loolu lañ gëm, bëgguñu ak njabootam yokk, waaye da ngeen dee muutu bi xëy sukumu. Barke borom Tuubaa. Kuy taxawa kay, ku jàng alxuraan nga fekk muy julli, fekk ko càkk, loo ciy taxawa? Woo ñëw na di. Kuy taxawa kay da ngay taxawa koo xam ne moom mi ngi taslis Yàlla. Na Sëñ Tuubaa waxoon: yaa jumlatan qad tallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatixiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu. Ñooñu di taslis Yàlla nan ñett Yàlla am kay, ci ñooñu ngay dem taxawa leen. Waaye daxwa boo xam ne yow ñi ngay daxwa wuy si nañ, ñëw nañ ba ci saal bi, ngay tukkoon ne di woote, da ngay yuuxoo, da ngay tànqal nit ñi, da ngay woote ñee sa mbedd ma. Loolu mooy jikkoy Sàmba booy. Ñoom Muhammad ibn Seydina Muhammad ibn Abdullahi bëgguñu ay mbir mu yokk. Moo tax boo waxee dañ naan mook Baye Gueye yam ak Baye Jaw, waaye Muhammad ibn Abdul Wahab lañ bëgg a jëmmal. Ñoom ñëpp dañuy nëbbatu di sóob. Bu ko waxee ñu naan ñun ay duñu ay wahabi. Wahabi yoon mooy lan? Ñoo ko gën a tey. Wahabi ab tarixa la, ab ngir la, ñoom ñoo ci nekk, ñoom ñii nekk fii Sénégal, ñun ñëpp ñëpp xamante ne suñu biir bu leen fontoo. Waaye yonente Yàlla Muhammad ak am ngiram ba bis penc kanam la jëm. Wax naa ko pare.
Maa ngi ñaan Yàlla ngeen yaatalal ma sama vidéo bi, maa leen koy dagaan ci barke alxuraan. Képp ku gis sama vidéo bi rek nag ma ko yaatalal, ma jàngatal leen wahabiste ni mu dangereux ak ni mu mën a politique, waaye ak ni mu nafeqe. Dégg ngeen benn oustaz mu ne waxu Baye Fallu séeréer yi mooy dëgg, daal koy xutba nangam, xaw ma dañoo àll woon, waaye dama ko dégg dëgg. Léegi lu tax ne wut waxi Sëñ Tuubaa ji mooy dëgg? Te pourtant loolu Sëñ Tuubaa bu njëkk, Sëñ Tuubaa wax ñaatoon la ko Sëñ Tuubaa wax, ñaatoon la Cheikh Seydi Hadji Malick wax loolu? Lu tax ne wut Cheikh Seydi Hadji Malick waxam ji mooy dëgg? Lu tax ne wut Cheikh Ibrahima Niass waxam ji mooy dëgg? Pourquoi? Mais pourquoi ñuy jël à chaque fois ay pion ci biir rek? Ndax dañ koy def ngir Yàlla? Déedéet. Sëñ Tuubaa dafa wax ne safiha safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Dof dëgg ak doyadi ak manqué mooy di sàkku àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla, te Yàlla ndax xamal ne Yàlla du ko nangu. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax: rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi garurun yaati. Yaakaar àjjana te nanguwoo koo jaare ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jaamu Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay woru la rek, waaye la nga bëgg doo ko am. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, te ñoom xam nañ ne loolu Sëñ Tuubaa ko wax, waaye mais pourquoi duñ ko wax? Waaye mën nañoo jël kenn ci biir ne déggal diw, ndax loolu dañ koy wax ngir Yàlla? Déedéet, dañ koy politique à chaque fois. Bu ngeen dee remarqué waa bis bu ngeen déglu, bu ngeen seetloo ay jamono doon nañ ko fi def, Cheikh Ahmadou Rafaay bu daan jàngale sax, yéen a ngi dégg am na vidéo bu gënoon a siiw bi mu doon wax naan yaakaar Yàlla laa koy def. Pourtant loolu Sëñ Tuubaa ko wax, xasida Sëñ Tuubaa la doon firi, xasida Sëñ Tuubaa la doon firi, muy xaaloolu yerkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla mahin fa qultu xasbi rabbi waxtafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini anni ufawidu ahwali liman ajazu an haali anfusihim ajzal masakini. Xasida googu la doon firi, ñu dagg wax ji, waaye xam buñ xamee ne wax ji Sëñ Tuubaa ko wax, duñ ko jël teg ko. Loolu pourquoi? Loolu ngeen war a lijjanti. Pourquoi Omar Sall mën naa jël wax joo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko ay ati ati at, Cheikh Seydi El Hadji Malick wax ko ay ati at ci biir njabootu Sëñ Tuubaa gi, am ku ko am ñu ko ci wax, mu jël ko di ko ngandal? Ndax loolu da koy wax pour jàngale, waaye politique la. Mooy dañoo danger te mën a politique. Kër yi boo xoolee kër yëpp def nañ fa lu mel noonu, te loolu mën nga cee jël yu bëree bëree bëri. Muy jamais ñu wax nit ñi loo xamante ne ni Sëñ Tuubaa ko wax. Bu ko ab taalibe waxee, mën nañ ko jël ngir jaxasee ko yeneen taalibe yi, waaye buñ xamee ne lii sëriñ bee ko wax, pourquoi duñ ko jël xutba ko ne ah, Sëñ Tuubaa nee na nangam? Parce que ñoom xam nañ ko. Ah, ki mën a déglu ba déglu Baye Fall lu ñu wax, te Baye Fall di taalibe Sëñ Tuubaa, loolu Sëñ Tuubaa wax ko, bindu ko ay ati at, mësta jël exemple ne waxi Sëñ Tuubaa ji mooy dëgg. Waaye pourquoi mu xëy bis rek ne waxi Baye Fall séeréer yi mooy dëgg, te wax jooju Sëñ Tuubaa njëkk ko wax? Loolu da ngeen yaakaar ne wax la nii rek. Wax bis moo danger, dañoo danger, seen lépp politique la ak jaxase. Benn waaye nee na ma, génn góor nee na ma, loolu lépp campagne la rek, campagne de communication politique.
Pour fexe bay xàllal sa bopp, ñoom ci wut mbooloo lañ toll. Waaye da ngeen a xamul ne Sëñ Tuubaa waxoon na ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darari. Sëñ Tuubaa campagne yu dara ngir mbooloo, waaye fexe ba nit ñi gindi ko moo ko intéressé. Kon yooyu du jàll, ay politique la. Ñoom ñëpp nag doxin woowu la ñuy dox. Moo tax ma ne leen ku toppul ci oto bu weex bi di daw, di nga topp ci oto bu ñuul bi di daw. Loolu wax la. Oto bu weex bi mooy oto Cheikh Mouhamadul Mountakha, oto bu ñuul bi mooy oto docteur Ahmed Lo. Gis ngeen ko barki dem bi mu rombe, ñëpp a daw topp ci oto bu ñuul bi. Ñun oto bu weex bi rek la ñuy topp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.